Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers. Tey nag ñu doore ko ak tës xalaas ma waaru, ndax nag lii dafa nekk benn histoire boo xamante ne jaaxal na ki ko fi indi, waaye tamit dina xaw a yéem man mi sax. Histoire bi ndeysaan jaaxal na ma. Nee na femme bi dafa am jëkkër, nee na jëkkër ji nekk borom alal, maanaam daal koo xamante ne macha Allah, Yàlla daal teral na ko daal. Nee na waa ji nag dafa bëgg jabar ji torop torop torop, da koy may ay, da koy defaral ay cadeau. Xaalis nag yim koy may kenn xamul nu mu toll, maanaam mayum xaalis bi mu may jabar ji xaalis amalu ko heure. Waa ji bu demee ba sentir ne kat temps yi liggéeyam dox na, dafa war a may jabar ji xaalis rek, nee na day ñëw fekk jabar ji mu toog, mu bindal ko chèque bu am doole. Nee na bu ko defee jabar ji kontaan. Nee na jabar ji nag jongo ma, xam nga jigéen rek, ñun jigéen ñëpp a yem, xaalis dafay daal di dalal suñu xel. Jabar ji vraiment nekk ci état, nekk ci forme, macha Allah, dara manqué wu ko. Te nee na ndaw si famille bu pauvre la bokk, maanaam ndaw si bi ko waaji di takk dafa taaru ndaw si moo tax nag waa ji takku, parce que ndaw si dafa rafet. Mais nee na ndaw si seen kër, na ma Yàlla baal ci ni ko waa ji waxee rek laay waxaat, dañoo ñàkk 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 ba nga xam ne jamono yooyu soo duggee ca koñ ba, kër ndaw si moo gën a ñàkk. Maanaam nit ñi sax ndeysaan dañoo dem ba xam ne ñi seen ñàkk dafa dégg dayo, dañ daan jël seen desitu añi wala parfois ñu am lu ñuy joxe ci kër googu lañ koy yóbbu kër ndaw si. Nee na ay asaka yi suñ ko musaana génne weeru koor, kër ndaw si lañ koy yóbbu. Nee na nag li changé situation bi mooy ndaw si bi mu dajeek milliardaire bi, milliardaire bi takku ko ndax nag dafa rafet. En général noonu lay demee, xale yi nga xam ne ndeysaan parfois ci ay famille yu modeste la ñuy bokk, mais dañuy rafet trop. Waa ji takku ko, bi ko waa ji takkee, waa ji gëmewu ko, bëgg ko. Léegi nag ndaw si ci biir sëy boobu noonu waa ji takku ko, ndaw si ci la changé seen situation kër. Ndaw si changé seen situation kër, ñoo gënoon a ñàkk ca koñ ba. Comme jëkkër ji da koy may xaalis tout le temps tout le temps, ndaw si ci boppam moo toj seen kër tabax ko. Nee na bi ndaw si tojee seen kër tabax ko nag, léegi nag nee na ndaw si mujjee nekk chefu kër ga. Mujj gi kër ga lépp lu ñu fay décider rek, ndaw si ci boppam mooy décider. Ku fay takk jabar sax day woo ndaw si, ndaw si ñëw toog, ñu décider ndoo ensemble. Ndaw si wax ko ne ko def ko jour tel, baat ak tontu la. Xam nga xaalis moom fu mu am rek, su ndaw si ne def ko jour tel, baat ak tontu. Xew bi ndaw si tamit da siy def lu mu mën ndeysaan, ndax dafa jàppale, xam na ne fameem dañoo dellu woon ginnaaw. Nee na koñ ba ñu dëkkoon après ndeysaan ñëpp mujj gi kenn ñameetu faa indi desitu lekk, kenn ñameetu faa jël ay asaka yañ doon joxe ay weeru koor wala ay sarax di ko fa indi, parce que xam nañ ne léegi moom macha Allah. Ndaw si nag wax dëgg fa Yàlla, bi ko jëkkër ji di toppatoo loolu yëpp, moom tamit xaalis yi mu doon am, tellement que nee nañ jëkkër ji sax daan na toog defal ko cadeau ay millions, comme ñëw parfois may ko ay 3 millions ne ko téye ko comme argent de poche. Ndaw si aussi di ci jàppale seen waa kër. Changé, nee na ñëpp respecté ko ci kër gi, lu ñuy décider seen kër moom la ñuy xaar. Nee na ñu dëkkee noonu. Nee na ndaw jigéen nag wax dëgg fa Yàlla, ndaw si def benn erreur bu rëy. Nee na loolu nag moom nit ki looloo tax mu indi histoire bi pour laaj leen ndax ndaw si waroon na doxalee noonu wala warta doxalee noonu. Léegi jamono di dox, comme waa ji milliardaire la, waa ji day voyager partout di dem ko ñëw. Yàlla daal di nattuwaat waa ji, waa ji gis beneen xale bu jigéen bu ko def deuxième femme. Mais waa ji bu mu gisee beneen xale bu jigéen bu ko def deuxième femme, waa ji tellement que dafa bëgg aawo bi, mi ngi hésité, mi ngi naan: ah, sama aawo bi dama koo bëgg te damay ragal ma jël deuxième femme mu yàq suñu diggante, mais xanaa nag man manqué lu ma ko dara, lépp lu mu bëgg maa ngi koy defal, te aussi dinaa ko jox takku dënn boo xamante ne dina weesu njortam. Bu ko defee su ma takkee deuxième femme, sama aawo bi du mer. Léegi waa ji dafa am conseil koo xamante ne da koy xelal buy dugg ci ay projet. Bi mu waxee loolu kooku ne ko léegi ndaw si danga koy jëndal kër gu rafet boo xamante ne moom nga koy may, def ci turam, jëndal ko oto. Léegi bu ko defee nga may ko xaalis, nga xamal ne ko nag damaa bëgg a takk. Waa ji nee na yooyu yëpp dinaa ko def après, mais tant que takkuma duma ko wax sama jabar, parce que dama kaa ragal tellement que waa ji da koo bëgg de. Waa ji wax loolu xarit bi, mu ne damaa ragal sama aawo ndax bëgg gi ma ko bëgg ak respecté, tant que takkuma nag duma ko wax dara, mais avant may takk dinaa ko may xaalis, mu ko defee mu jàpp ne comme d'habitude la. Xarit bi ne ko d'accord. Léegi waa ji yëkkatiwaat xaalis su bëri avant muy takk, mu may ko aawo bi. Mais comme dafa tàmm di may aawo bi, aawo bi xalaatul ne cette fois-ci li mu bëgg a takk deuxième femme moo tax mu may ko xaalis bi. Aawo bi jël xaalis bi, xam nga, def ci lim ci bëgg a def, jàppale ci seen waa kër. Seen waa kër nag aj ko ci kaw, respecté ko. Wax naa leen ko ci entrée bi, ndaw si lu mu décidé wul seen kër du am.
Càmmiñam yi ku si jabaram am doom nga war a ngénte sax, ndaw si ngay xaar. Bu fekkee nee na bis bi bu delsee ngénte bi du am, ngénte bi du am. Dañuy xaar ba ndaw si décider bis bi ñu doog a nangu, parce que ndaw si fa mu leen jëlee la. Wax naa leen ci entrée bi ñoom tellement que ndeysaan ni mu demee woon, mais après dem na ba koñ bi ñëpp respecté leen. Léegi ndaw si nag bi ko waa ji mayee xaalis bi pour takk deuxième, après waa ji may na ko xaalis bi, dem na ànd ak ay mbokkam ci pet di nëbbatu ndeysaan, naan ay mbokkam dimbali leen ma bu mu ko yëg tànk takk bi amul, ndax bu ko yëgee bu déconné dama koy bàyyi, te ndaw si aussi joxe naa fa sama kàddu ba pare mënatuma arrière. Ay mbokkam nangul ko ko. Waa ji genre tubaab yi ñuul, ñoom du ñu nëbb ni ñu mel. Xam nga Sénégal fi am na góor ñu bari dañoo ragal seen jabar, mais dañ koy nëbb, mais waa ji moom da koo wax carrément. Léegi nag bi waa ji takkee, tellement que waa ji dafa respecté ndaw si, mu daal di dem woo ay kilifa, maanaam ñu gën a nekk ay kilifa ci fameem, ñoo xamante ne ndaw si da leen a rusoon, ay paa yoo xamante ne ndaw si da leen a joxoon cër, maanaam aawo bi. Te ndaw si fu mu leen gis da leen di defal teraanga. Jëkkër ji nag xel mi ñëw, mu daan ne xaritam bi léegi nii laay def, bu ñu takkee ba pare damay xool sama ñenn ci sama ndijaay yi ak sama rakku papa yi nga xam ne gis naa ne sama aawo bi daf leen a jox cër, du leen gis mukk te yëkkatiwul dara may leen, ndax ay goroom lañu te gis naa ne daf leen a bëgg. Ñooñu nag laay yebal ci moom. Bu ma yebalee ñooñu ci moom, xëy na mu jël yëfi ak avec philosophie, ndax waa ji xam na ne ndaw si dafa fiir. Léegi waa ji bi mu décidé loolu, xarit bi ne ko loolu idée la, ñooñu comme daf leen a ruus, bu ñu ñëwee wax ko ko, yeddu ko, après dina accepté wujje bi. Su ko accepté, yow tamit li ma la wax ni yépp nga defal ko ko, comme nee nga yow dangaa bëgg, bëggoo dara yàq seen diggante. Léegi ñu d'accord ci loolu, Yàlla def ñu daal di takk, paa yi daje fa, ça fait l'occasion waa ji dajale fa kilifa yi mu gën a gis ne jabaram ji moom la ñu gën a jox cër bi ñu tasee ci takk ñaareel bi. Mu woo leen, mu expliquer leen ko nii, waa ji du nëbbu daraam, mu ne leen dëgg Yàlla sama fit baa ngi maas, ndax sama aaw dama ko bëgg, bëgguma mu déconné, te xam naa ne dafa fiir, te nag dama am envie takk deuxième, ma takk, du question ne dara manquel na ma dara, mais xam nga góor ñi rek ñun moom du ñu amee envie takk deuxième dañuy takk. Affaire yooyu paa yi ne ko amul problème, diw suñu doom la, jox nañu cër, yaru na, dinañ dem ñu expliquer ko situation bi, te am nañ ne yaakaar ne bu ñu demee lépp loo xamante ne wax nañ ko ko dina ko nangu, te incha allah diw waru laa bañal nga am ñaareel, ndax diw fi nga ko jële nammul dara. Wax dëgg fa Yàlla, bu dee dëgg rek dëgg, diw war na, diw sax moo la waroon a proposer deuxième. Paa yi dalal xelu waa ji, paa yi dem fekk ndaw si këram bu ne yàmbalang, dara manqué wu ko, mi ngi xàppe, nammul dara. Toog, paa yi nuyoo. Bi mu gisee paa yi mu kontaan comme d'habitude, ndax moom paa yi ay xaritam lañu, mu nuyu leen, ah sama papa ñëw na, sama tonton, dem indi leen boisson, toog waxtaan. Léegi paa yi daal di ci xool paa bu ci gën a teey waxin, ne kooku na jël parole. Léegi bi kooku jëlee parole expliqué, commencé d'abord di ko yedd, di ko yedd, di ko delloosi, di ko delloosi, ah àddina amul solo, genre discours yooyu paa yi di def rek. Ndaw si di déglu. Ndaw si nag, le fait que paa bi di gën a expliqué, ndaw si di ñaaw njortu, daan ne waa ñi lan moo xew ak seen sañse yi, ñi ñëw di ma wax ay waxi wujje du daraak yaa quelque chose. Ndaw si commencé di ñaaw njortu ba mu yàgg rek, paa bi daan ne ko waa ba tax na Yàlla def na daal, diw may nañ ko ñaareel, ñun ñii sax fii la foofu lañ jóge, gis nga nii suñu solo yi ca jàkka ja lañ jóge. Léegi nag diw moom bëgg na la bëgg goo xamante ne wax dëgg fa Yàlla jox na la cër, billaay jox la cër, moo tax waxu la ko avant, mu ne nañ bàyyi ba takk ba pare, ñun ñii mu yebal ñu, xam nga rek wax wax wax. Ndaw si daal amul lu muy def, ah ne paa yi di wax ak moom, mu ne bëre dugg si waañam, génne kuur di daggal paa yi ay saagay ndey, ay paa de, génne kuur dàq ji leen, paa yi daw, ngeen baal ma, ak seeni dara. Léegi nag xam nga góor lum la bëgg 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 bëgg, boo toroxalee nag ay kilifaam moom, ah bëgg ba yàq nga ko. Léegi nag bi paa yi ni leen ndaw si toroxalee, saaga leen, te xoola paa yi musuñu xalaat image boobu ci ndaw si, ndax ndaw si da leen a bëgg, fu mu leen daan gis musu leen a neenal, da leen daan may xaalis. Waaye naka lañ ko wax wujju rek, ndaw si dem jël kuur, téye kuur gi naan paa yi génn leen sama kër, ay fimbiste ngeen, di leen daggal ay saaga, di leen daggal ay saaga, ndeysaan ba paa yi fëlaxoo ak seeni dara, ñii seen marakis des ci diggu kër gi, paa yi daw. Ndax paa yi dañoo jaab mi, dañu waa kii xanaa dafa tux wala dafa màndi. Léegi nag jëkkër ji biñ ko nettalee loolu, mu ne ah cette fois-ci nag elle a exagéré, maanaam moom munoon na mer sax, mais mu bañ a tudd paa yi, man su ma ñëwee ci kër ga lu ko neex na ma ko def, mais kanta paa yi defuñu ko waxuñu ko, mu leen di daggal ay saaga ci ñëw annoncé ko wujju nag, kii nag mi ngi bëgg a ëppal.
Li may wax moo tax ñu naan nit bu la joxee cër, am na yoo xamante ne bul ko jéem a franchir, ndax bis boo ko bëttee rek, cër bam la joxoon yépp da koy dindi. Te loolu moo gën a bon ci doomu aadama, nga xulle nit ku la joxoon cër dem ba dindi cër bam la joxoon, loolu waye di weesu ko. Te ndaw si loolu la def. Bi mu defee loolu, après jëkkër ji ñëw nag, jëkkër ji tamit mayu ko toog, ne ko yow kay comme samay kilifa nga toroxal, en plus nga leeni saaga lu musta am, yow xamatuma ci yow dara ak fi ma jaar ak yëpp, li ma la defal yëpp. Ndaw si buub ay bagage am ñibbi. Léegi ndaw si ba mu ñibbee, seen waa kër mere ko, seen waa kër tamit ni ko yow nite woo, yow nit koo xamante ne dafa fekk ñun koñ bi ñun ñoo si gën a walaa kaana, mu takk la dindi ñu ci ndóol. Tey bu ñu tëddee ci terrasse bay xalaata yëkkati ci kaw grâce ak sa jëkkër bi, kii bu takkoon 10 jabar loolu jarul ngay fay. Ñun nag waa kër gi wax ko loolu, ne ko bu yeboo nga ne dañoo goree di, bu yeboo nga ne ba nga amee bokk nga koog ñun, bu yeboo loolu kenn weddiwu ko, mais sa sëy bii nga xulle, soo xullee ba mu tas dootul ñun dootul yow, parce que benn raison bu tax nga tas amu fi. Waa ji mi ngi lay defal lu mu mën, deuxième bi mu takk indiwu ko sa kër, deuxième bi këram lay nekk, da ngay aye sa ñaari fan mu aye ñaari fanam, deuxième bi yàqulu dara. Frère yi ne ko te boo nitewee ñun xam nañ ne deuxième bi su bëggee déconner waa ji dina fase deuxième bi ndax yow, mais nitewoo, ñun tamit demal ñu dem, bu yeboo nag nga ne dañoo goree di. Léegi ndaw si ñëg na, waa ji tamit nee na ko du duggaat këram ndax dafa saaga ay kilifaam. Ndaw si toog seen kër, seen waa kër aussi boycotté ko, tuddatuñ ko, taasatuñ ko, faaleetuñ ko. Léegi nag ndaw si commencé di misère ci koo xamante ne dafa tàmm, dem na ba xëy na comment débuté na pauvreté, mais dem na ba léegi tàmm luxe, yor xaalis, xam nga bay dem di kii ñëpp koñ bi ñëpp fan ko, yor ay otoom. Ndaw si commencé di misère, di misère, di misère. Ndaw si nag ndeysaan dema dem ak ni ko ñëpp bàyyee, seen waa kër tamit ne ko duñu yow duñu man, fexeel noo delloo sa sëy, jëkkër ji bañ na. Ñoom it d'une part dañ naan dañoo xaw a gore di, mais mënoon nañoo dem arranger ko jëkkër ji, mais dañ ne ko duñ ko arranger ndax jëkkër ji dafa bañ ne du duggaat. Ndaw si ndeysaan noonu la misère misère ba ndaw si dafa xëy rek daal di tàqalikoo ak sago, maanaam amee ay dépression. Léegi nag bi ndaw si amee ay dépression, ndaw si commencé ndeysaan nekk ci mbedd yi di for ay sagar di yenu, di for ay sagar di yenu. Léegi nag ki nga xamante ne moo indi histoire bi moom nee na li ko metti mooy ndaw si buñ la ne woon ndaw si tey la ak ndaw si démb la doo ko gëm. Léegi moom nee na question bi muy laaj ndax mbokk yi noonu ñu doxalee noonu la ñu war a doxalee, donte ndaw si juum na, ndax le fait que mu leen doon jàppale mu tas sëyam ci ay erreur, jëkkër ji mere ko ak jëkkër ji bëgg gim ko bëgg, ndaw si tas sëyam ba mbokkami tamit mere ko ba ndaw si ndeysaan di misère ba jaare fa tàqalikook sagoom, ndax mbokk yi waroon nañoo seetaan loolu wala déet. Nee na su rombee ndaw si ndeysaan nekk ci mbedd yi di waxtu, nee na moom àddinaam dafay tukki. Nee na loolu nag moo ko inspiré, naqari ko ba mu ne faaw mu partagé ko. Mais nag gis nga histoire bi mbokku internet daf may fàttali benn histoire ndeysaan, benn femme. Femme bi boo ko gisee dafa jeex tàkk, ñuul kukku ndeysaan. Femme bi dafa doxa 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 dox ba tànk yi pënd, xam nga pënd weex tàll. Femme bi nag kenn xamul fu mu jóge, mais en tout cas femme bi fi mu jóge doxee na ba waagu ñaay. Xam ngeen waagu ñaay fële ca Ndakaaru. Femme bi waagu ñaay fa mu jóge la doxee ba waagu ñaay, mais fa mu jóge moom kenn xamu ko, waaye boo xoolee tànk yi ni mu pëndee ak tànk yi ni mu weexee da ngay xam ne fa mu jóge du fii, dox na fu sori mu ñëw. Léegi ba mu doxee ba waagu ñaay mu gis ay ancien xaritam yu jigéen ñu toogoon ci benn xew groupe, ndaw si di leen xool. Bi leen ndaw si di xool, ndaw si ñëw a ñëw ba tolloog ñoom nuyu leen. Xaritam yi siggi ne ko na nga def, mu ne leen maa ngi fi. Mu daan ne diw, xaritam bi xool ko ne ko ah yow de gañe nga ma, man de xawma la. Ndaw si rek, ndaw si ne ko diw yow xamoo ma. Xaritam bi ne ko déedéet xawma la, da gañe nga ma, wax ma yow la kan rek. Rek ndaw si ndeysaan egg suuf di jooy. Xarit bi jaaxle, ñu ngi ci xew xew bi ñëpp naan lan la lan la lan la. Ki mu ne yow xàmme woo ma, kooku jël ko yóbbu ko ba fële téye ko ne ko yow soxna si nee nga ma diw, nee naa la xàmmewuma la, insisté nga nee naa la xàmmewuma la, diw kay yow tamit loolu jarul jooy, wax ma yow la kan rek. Nee na ndaw si ne ko mën la diw, yaa ngi fàttaliku jamono ya sama jëkkër nekkee woon France. Xoola ndaw si dafa wax loolu eggaleewul, xaritam boobu noonu ne woon ko xàmmewu la, moom it egg ci suuf di jooy, te xaritam bi ne ko xàmmewuma la, mi nga la ko nekkal drianke boo xam ne moom pour mu toog ci chaise sax problème la, ñaari chaise lañ koy tegaleel mu toog. Maanaam xaritam bi ne ko xàmmewuma la, kooku nag ne mbëpp ci suuf ndeysaan ak sañseem ak yépp, bi mu ko nee mën la diw ak yaa ngi fàttaliku ba sama jëkkër nekkee France rek, kooku egg suuf ndeysaan di jooy di jooy di jooy. Léegi nag nit ñi jaaxle, léegi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi jooy. Lan la, lan la, lan la? Ndaw si moom naka la xarit bi mbëppee ci suuf di jooy, ndaw si jóg na àggale na yoonam, mu ngay waaxu di dem, tànk yaa nga pënd. Bi xarit bi jooyee ba pare ñu ne ko yow lan ngay jooy? Mu ne man li ma jooyloo maa ko xam, kii ay kii ku ko xamoon. Daa di expliquer, mu ne kii diriyànke la woon boo xam ne man mii gis ngeen ma ni ma tollu, ndaw si moo ma ëppoon ci jekk. Ndaw si dafa yoroon alal, yoro alal, yor alal, mais nee na ndaw si moom wujjam moo ko dëddale ak jëkkër ji, jëkkër ji fase ko fase bu ñàkk kersa, génne ko. Ndaw si amul fu mu dem di toltolaan, moo waral toltolaan gi maa amatul dara, bien wam yëpp la jaay, oto yi mu amoon yëpp la jaay, amatul dara. Looloo tax ndaw si jeexee nii tàkk di dox, kenn xamul fu mu jóge. Mu naan gis ngeen tànk mi ni mu pëndee. Mu ne kii ni mu meloon ma gis ko mu mel nii, c'est très normal ma ne ko xàmmewuma la. Léegi nag moom li ma ko ne xàmmewuma la, loolu lay jooy, parce que moom ci boppam lu ma soxlawaan ci sama àddina moo ma koy defal. Ndaw si xarit bi wax loolu, xarit bi ne kii lu ne la ma may ci àddina, kii may na ma ay or, may na ma lu ne, kii tey mi ngi nii yoratul dara, di dox di dox fi soxla bu muy def léegi da koy dox di koñ ak koñ, moo xam fu mu mënti dem ndax amatul dara, ñépp a ko bàyyi. Ndax lan? Jëkkër ju am xaalis la amoon, jëkkër ji takkal ko wujju, wujju bi dëddale ko jëkkër ji, mu perte léppam. Kooku sax exemple lu dëddale la, mais bii caprice la, caprice maanaam ñaari histoire yi xaw nañoo nduroo, kee dañ ko dëddale, mais kii caprice la. Yow sa jëkkër bañalu la dara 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 dara, fekk la ngeen gën a dellu ginnaaw ca koñ ba, ngeen baal ma na ma Yàlla baal ndax kàddu yooyu kenn waru koo yëkkati. Ah, tey mu changer sa vie, takk deuxième femme, tax nga yàq sa àddina nii dem. Say mbokk tamit, mbokk yi aussi mënoon nañ ko soutenir parce que bi mu amee bokk na kook ñoom. Léegi nag ki indi histoire moom nee na li ko jaaxal lan moo tax mbokk yi nanguwuñ koo soutenir, naan ko waa comme ay caprice moo tax nga tas sa sëy, ñun duñ la soutenir. Nee na nag ndaw si ndeysaan mujjee ba nekk seul, amul kenn ku muy partager ay problème am, commencé di am ay dépression, koo xam ne dafa tàmmoon xaalis di faj soxla, nee na ñëpp bàyyi ko. Ndax waa ji nag nee na looloo ko metti parce que ndaw si dañ ko waroon a soutenir. Jëkkër ji nag nekk genre nit yoo xamante ne buñ la téyee téye nañ la, mais il suffit que ñu bàyyi la, bàyyi na la. Jëkkër ji moom noonu la doxalee, respecté na ko ba fu àdduna bi yem, ñëpp di gis jëkkër ji ni mu doon patiner laataa muy takk. Mais jëkkër ji lu mu mënta baal ndaw si mooy saaga yi mu saaga ay kilifaam, te loolu nag góor ñu bari duñ ko accepté. Man benn waaye mus na ne man sama jabar lu tax ma fase ko, maa ko tooñ de, mais lu tax ma fase ko lim ma def la. C'est vrai, jàpp na ma may doxaan, maa ngi moom kese ñoo dëkk suñu appartement ak suñu benn doom. Na ma bàyyi ba mu ñibbisi ci appartement bi, bu yeboo mu daggal ma ay saaga ba ma tooy, lu ma wax dinaa ko nangu parce que xam naa ne maa ko tooñ. Mais jàpp na ma may doxaan, mu saaga ma publiquement ci mbooloo, samay kilifa toog di dégg, looloo tax ma fase ko. Mais su xaaroon ba ñu ñibbi suñu appartement rek, billaahi su ma saagaa damay nangu, su ma nee feccal damay fecc, ndax xam naa ne maa ko tooñ. Mais le fait que mu toroxal ma publiquement ci samay kanamu kilifa, daggal ma fa ay saaga ndey, ah la maa ko tooñ, mais à la fin dafa tooñar bi, dama koy daal di fase. Moo tax ndaw si nag lu mu mer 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 aussi mënoon na xaar ba jëkkër ji ñëw. Bu jëkkër ji ñëwoon mënoon na tontu paa yi tontu yu rafet, paa yi dem. Su jëkkër ji ñëwee, man xam naa ne jëkkëram ji ni mu ko bëggee woon bay patiner, ndaw si bu ko doon wax àddina ak li ci biiram, waa ji au contraire sax fan yooyu ñaareel bi mooy mujjee am problème, ndax waa ji kon xam naa balaa fanaane ci ñaareel bi dina am problème. Mais ndaw si ni mu réagir nag moo tax waa ji suur ko. Moo tax gis nga moytu leen di yee gaynde guy nelaw. Léegi nag mbokkam mi indi histoire bi moom dane dafay poser question ndax ñoom li ñu mbokkam mi ni ñu doxalee noonu la ñu waroon a doxalee wala. Waaye en tout cas daal lu ma ci mën a xam, ndaw si kenn yéene wu ko li ko dal de, mais nag caprice moom day yàq sa àddina. Moo tax nit du bëri caprice, parfois lu ko jar mooy tax nga bàyyi dara. Yenn yi nag soo ko defee, Yàlla mi la sàkk sax da lay jépp. Yow Yàlla defal la teraanga te yow Yàlla ma Yàlla baal amoo ko woon. Ay caprice su deuxième femme yoo xamante ne yow xam nga ne àddina du yàgg bu sa jëkkër indi ko ndax respecté gim la respecté. Ah, loolu jarul woon a tas tamit. Nañu waxante dëgg, fii ñaata góor ñoo yorul lu suukar baraare di takk di teg, et pourtant seen aawo yi dañuy toog di muñ. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet di question bi waa ji samp laaj lool la, ndax mbokkam mi noonu la ñu waroon a doxalee wala déet. Jëkkër ji nag moom kenn du ko balaame, dafa am genre yoo xam ne noonu la ñu mel, sincérité la ñuy dundeek nit. Suñ la jàppee jàpp nañ la, mais soo leen defee lu tax ñu bàyyi la aussi dañ lay suur à vie te dara du tax ñu daal di dellusiwaat ci yow. Moo tax nañ koy moytu bu baax a baax. Ku la téye téye ko, ku la bëgg bëggu ko, ku la jàpp jàpp ko, ku la respecté respecté ko, Ku la fonk fonk ko, ku la fonk delloo ko fonk bi ba mu yaakaar ne dangaa dof. Ku la téye téye ko ba mu yaakaar ne dangaa dof. Ku la minimiser aussi minimiser ko ba mu yaakaar ne dangaa dof. Do aadama, doomu aadama noonu lay doxee. Waaye ku la téye téye ko ba mu dëgër, ndax nit ku la téye sincère dafa jafe ci mim réew. Soo ko gisee bala nga koo gisaat, c'est très rare. Rawati même bu dul woon da koy may alal sax, téye rek moo ëpp solo. Waaye moom téye na ko di ko may alal muy ñaar. Wax dëgg fa Yàlla, man yaakaar naa ne même su dul woon alal bi sax, téye bi mu ko téye ak respect bi rek, loolu waroon naa mën a tax mu respecté waa ji ba du saaga ay kilifaam. Aïcha, mi ngi noonu mbokku internet yi. Léegi lii laa leen indiloon ci actualité bi. Léegi samp bi, laaj bi lii la: ndax mbokk yi waroon nañoo doxalee noonu? Bu ngeen ci amee xam-xam, ngeen wax ko ci commentaire yi. Aïcha, mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers. Waaye nag ci actualité bi aussi, may souhaiter joyeux anniversaire rek à madame Sey Mami Dia, ñaanal ko gudd fan bu ànd ak wér, Yàlla bàyyi koog njaboot gi. Séeri Sey Latir aw buur këram, ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye nuyu tamit ki nga xam ne moo di tata Aji Khady Ndiaye fële ca États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, tarkalla macha Allah. Nuyu ñoom Fatou Kiné Faye, Boura Bey, Noura Sène, Mohamed Karim Touré, Aminata Sy, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. En tout cas képp kuy bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers, maa ngi lay ziar bu baax a baax, surtout nag ngeen tontu ci laaj boobu ci commentaire yi. Ay ca mi ngi noonu, la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.